Jërë ngeen jëf. Dakar ne dort pas, waaye Dakar ne boit pas. Yéen kaay yépp xëy ci dellu si waat. Pape, andil ma Observateur mi xëy dikk ak ñun ci plan B boo xam ne waa SD fas yéene nañu koo teg. Plan B ba nan la? Journal bi nañu jàpp leen, am na ab tuyau boo xamante ne ji forme Y la jël. Forme boobee, Pape, bu ko téléspectateur yi fàtte, wax leen nu Y di mel. Voilà, mi ngoog, tuyau bi ñu war a teg tey ji noonu la mel. Yéen kaay bi dañu essai bi tey la. Tuyau bi ma nga jógee ba France, guddik alxames jàpp àjjuma la ñëw, ñu yóbbu ko ca Dakar naa foofee la ñu ko defarawaatee, mool ko ba mu jekk. La des rek, benn cadre bu nekk ci SD wax ko Observateur, moo di nee na ñu xool anam yi ñu koy liggéey ak nañ la ñu koy tegee. Ba tey ci xët u njëkk journal bi, kaddu yi bawoo ci njiitu réew Macky Sall, muy xam ne ci mbirum SD, ñàkkum ndox mi am ci Ndakaaru, gis na ci ne am na ay ministre yoo xamante ne dañoo mel nañu iñaañante ci seen biir, maanaam solidarité gi nga xam ne moo ca waroon amu ca. Leneen lu am ci Observateur mu di kaddu yi Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ñi amee kaddu njabootu Tidiane. Nee na ak nguur, boo jiiteem réew da nga war di fàggu, maanaam il faut être prévoyant. Li xew moom sëriñ bi ne négligence la, maanaam ak càggante moom la ko jàppee, ba tax askanu Ndakaaru toog 15 fan ak lu teg amuñum ndox. Ñi war a lijjanti ndox mi, ñenn ca di waa SD, njiit la di Mamadou Dia, ay kàddoom mi ngi ci xët u njëkk Populaire. Kaddu yi doy waar, kaddu yi dul nax kenn. Ba ñu ko laajee ndox mi kañ la dellu siwaat, la mu wax moo di nekkuñu fi du jox dat kenn. Li leer ba leer mooy ñoo ngi liggéey, li ñuy liggéey duñu ko yàkkamti, jéego bu ñu teg dañoo bëgg mu doon loo xamante ne ji dana leer. Populaire xëy dellu si ak ñun ci tuyau beeg ni ñu ko suudee fu nekk. Yéenekaay bi xëy ñu ko bàcceel. Pape, indil ma photo yi benn benn ci xët mu njëkk Populaire. Numéro 1, teg ci 2, teg ci 3, teg ci 4. Lépp journal bi ne nii lañu ko defee ci mbirum tuyau bi nga xam ne moo toog ca usine ba nekk ca Kër Momar Sarr. Enquête dina kay xëy ñu xamal ne loolee nag réew France moom far nañ ci sóobu, plongé nañu ci. Yéen kaay bi nañu jàpp leen kuñ naan Castil de Brenière, moom moo jiite délégation bi nga xamante ne ji ñëw na fii ci diwaanu Sénégal ngir ñu xool yëf yaak nan lañu koy doxalee. Soleil nañu waa SD jël nañu matuwaay ba tax na askan we coono bi ñu daan dund ci ñàkkum ndox mi, bu ñu seetee week-end bi dund ñu coono bu ni mel. Matuwaay lan la? Bokk na ci 115 camion citerne yoo xamante ne ji dañ ko def, dañ ciy def ndox baax ko askan wi, yemu ca 97 borne fontaine di robinet mbedd ak yeneen i matuwaay yoo xamante ne ji jël nañu ko. Premier ministre bu Sénégal di Aminata Touré, yéenekaay bi nañu dana amal ab daje ak comité de crise ba nekk ca SDE. Le Quotidien xëy dikk ak ñun ci loo xamante ne ji ñu bëri bëggoon nañ ko, moom moo ko am, mu di kan? Kéba Kande. Kéba Kande mi nga xamante ne ji nee nañu mandat d'arrêt international la ñu ko lancé, xamuñu fan la féete. Quotidien gis na ko, moom jiital Millennium Finance Corporation ma nga fay wax. Jàpp leen page 7, 8, 9 ba 10, lépp lépp Kéba Kande moo ko amee, wax na fa, leeral na fa. Direct Info xëy dikk ak ñun ci Macky Sall mi nga xam ne dugal na loxoom ci Société africaine de raffinage. Yéenekaay bi nañu 10 milliards ak 3 la Macky Sall génnee jàppale ko SAR, mu di Société africaine de raffinage, ngir barab boobee kon këru liggéey ka googe mën a jóge ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy dund. Observateur nañu ku ko man nii la koy defee, mu di kan? Xalifa général Mouride Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké. Lan la def Karim Wade ma ci Rëbës? Yéenekaay bi nañu ay berndeel la ko yónnee. Berndeel yan ak yan la? Journal bi ñu ginaar la, méchoui, ay fruits, lépp nga ci gàttal daal. Karim Wade, sëriñ bi yónnee la ko bernde ba mu xam ne yónnee la ko bernde. Pape, andil ma Stade yéenekaay ñu xam la ca nekk. Demba Ba la, football katu Sénégal bi. Yéenekaay bi nañu Alain Giresse zappeti na ko. Sénégal ak Côte d'Ivoire, match aller 12 octobre. Yéenekaay bi nañu bu ca kenn suuraale ki nga xam ne moo di Demba Ba. Ñeñu ciy suuraale ñaar lañu, ñu ngi ci tous les sports, Papiss Demba Cissé ak Didier Drogba. Journal bi xëy leen jàppe ay guide suprême, fa mu ko teg faram fàcce na ko. Ma dellu ci beneen journal mu di Sport mi xëy dikk ak ñun ci assemblée générale bi nga xam ne waa Jaraaf doon nañu ko amal. Yéenekaay bi dellu si waat ci jéego par jéego, benn benn, yëf yaak na mu demee. Cheikh Seck aw fële ne moom la ñu fal, maître Aladji Diouf aw fële ne moom la ñu fal. Quotidien tënk wax ji ci Jaraaf, benn club ñaari jaraaf. Ma dellu ci sunu lamb ak Mohamed Ndao Tyson mi nga xamante ne ji ñu bari kon ñi ngi ko bëgg a dégg. Miami la nekk, séq waxtaan ak waa sunu lamb. La mu njëkk ci ay kàddu moo di man Tyson mën naa daan ku dul Gris Bordeaux. Yemu ca, ndax nee na bu fekkente ne Gris Bordeaux la gaay di favori ndokk, Tyson mooy wax loolee. Beneen journal bu dellu si ci combat bi di tous les sports, la mu laaj mooy ndax combat Gris Bordeaux ak Tyson ndax sax affiche la. Laaj baa ngoog, ba suba ak jàmm.